Ñoo ngi fii ci digganteeg Soto ak Kaffrine. Gis ngeen ne nit ñi mën nañoo jàll ngir ndox mu bëri mi. Gis ngeen ko, nit ñaa ngi nii. Gis ngeen ne fi nga xamante ni moo di ci yoon bi, mu mel ni rek am na ambulance bi nga xamante ni mu ngi ca côté bële, waaye mënul fexe ba génn fii. Waaw, borom saret bi moom ak mbaam yi, ndox mi daf leen yóbbu, waaye ki nga xamante ni moo nekkoon ci saret bi moom dafa mujj rek yegg ci benn garab, fa la daal di yegg. Gis ngeen ko, ndox maa ngi nii. Fii mooy yoon bi nga xamante ni moom moo jëm Soto. Mu ngi nii, yoon bi la, waaye kenn benn doomu aadama mënu koo jéggi si jamono ji ñu àdd ak yéen nii. Gis ngeen ko, muy benn xur bi nga xamante ni tey moom moo traversé pont bi, ba tax na rek ndox bi daf fi fees dell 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 dell. Gis ngeen ko. Kon nag mbir mi daal jéggi na day wa lool. Sapeur pompier daal dina ñëw, ñëw nañu waa sapeur pompier, waaye ñi ngi xool ana naka la ñuy def rek ba wàccee li nga xamante moo di xale bi yëg ci kaw garab gi àndoon ak mbaam yi. Waaye saret bi moom kenn gisu ko ak mbaam yi ba tey jii nii daal ñi nga koy wër, waaye kenn mënu koo teg bët. Mu ngi noonu, mbaam mi gis ngeen ko. Gis ngeen doomu aadama yi nga xamante ñoo nekk fare ci côté Kaffrine, ñoo ngi nii côté ñii ñoo nekkee ci wàllu Kaffrine. Sapeur pompier ñëw na. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci côté bi nga xamante ni moom mooy ci yoonu Soto bi, ci côté Soto, ñoom ñu ngi nele, ñu ngi ci côté bële. Gis ngeen ko, ñu ngi nele, yéen a ngi gis mu nekk benn ambulance bi nga xamante mu fa taxaw, mu ngi bëgg a jàll waaye xamul.